Salaamaaleykum mbokku internet yu Wassare, ñoo ngi nuyu. Tey nag ñoo ngi fii si école japonaise ngir lan? Xam ngeen ko, ça fait des mois yi nii lii di éducation sénégalaise moo ngi tagga tembe. Waaye xam ngeen ko, lu tolloog sept syndicats, cinq yëpp d'accord nañ pour daal di rejoindre lii di classe yi. Waaye mu des ñaari syndicat kese, lu mel ni CUSEMS ak lii di SAEMS. Ñoom nee nañ il faut ñu delluwaat di waxtaan ak lii di base bi. Looloo waral tey di ñëwoon fii si école japonaise xool ndax est-ce que maanaam primaire yoo xam ne ñëwoon nañ tey jii pare nañ pour delluwaat si classe bi, est-ce que ñoo ngi continuer di jàng? Waaye tamit delluwaat si yeneen lu si mel ni lycée yi, lu si mel ni yow tax ñoo bokk si yeneen syndicats yi, xool ndax ñoom ñoo ngi continuer seen grève bi ou pas. Dañuy dugg xool lii lépp loo xam ne ñoo fi ne, moo xam professeur wala lii di parent d'élève, parce que ne waxtaan ak ñoom. Khalil sama cameraman topp ma, incha Allah ñu dem. Salaamaaleykum monsieur.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Pape Diouf, monsieur Diouf.
Pape Diouf.
Président APE, école japonaise ñu naan ko Kawabata Yasunari, président comité de gestion. Je suis membre de l'UNAPES, Union nationale des APE et étudiants du Sénégal, des parents d'élèves et étudiants du Sénégal, au niveau national et au niveau du département de Dakar, je suis chargé de la commission des finances.
Ñu gis ne depuis 10 semaines ngi Sénégal éducation bi moo ngi tagga tembe, gars yi ñoo ngi dugg si ay grève. En tant que parent d'élève, surtout président des parents d'élèves, noo dundee loolu?
Ah, lu metti lool, lu metti lool, lu kenn mënul wax, parce que kenn bëggul jur sa doom ba mu nekk ci situation bu mel ni muy loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy mettitlu, parce que mbootaay bi ma bokk ci fan yële passé daje woon nañ fële ci obélisque fi ñuy wax monument pour dénoncer acte yu mel ni loo xam ne kenn rafetlu ko, parce que xale yi ñooy màgg doon kilifa suba. Xale nag bu dara nekkul ci boppam du mun a yorum réew. Donc kan mooy responsable bi? Kan mooy responsable bi? Man ci sama bopp, man mii di wax, j'incrimine en premier lieu l'État, parce que yow bu fekkee ne yaa taxaw ne lii mën naa ko, ay engagement la, mën naa ko def na dama koy jël, bu bés ba jotee la nga waxoon da nga ko respecté, parce que kilifa baat la, waaw.
Ngi après wax nga lool, yow jàpp nga ni maanaam état daal moo nekk lii responsable bi, mais tamit enseignants yi tamit, population yi bëri jàpp na ñoom tamit ay responsable lañ, parce que à chaque fois lañ gis ni à chaque fois bu ñuy wax, bu ñuy tudd affaire de grève rek, wàllu koppar wala wàllu xaalis moo tax.
Waaw, duñ leen ci mën a génne, mais la ma la wax, li ma waxoon sànq rek, ki nga xam ne moo taxawoon ne mën na ko ba ñoom ñu jël seen yaakaar def ko ci la nga dige woon, bu jotee def ko. Loolu mooy cëru kilifa. Ñii liñ leen mën a wax, dañ leen naan ñaan leen ne ah, comme réew mi ñoo ko bokk te ñun ñëpp joboot lañ, am na loo xam ne vraiment buñ sañoon ngeen teg ko ci suuf wala ngeen waxtaan ci ba juboo, wala buñ leen joxee, booy laaj 10, buñ la joxee juróom wala juróom benn nga téye ah ba beneen waxtu nga laajaat leneen la ca des. Mais bu fekkee ne loolu amul, ay jafe-jafe rek lay indi ci réew, ay jafe-jafe. Moo taxit ñun parents yi dañu nekk ci njaqare bu rëy, njaqare bu rëy la ñu nekk, bu rëy, parce que toog presque 2 mois, novembre sax laay wax wala novembre laay wax, ba léegi sunu xale yi jànguñu, c'est vraiment déplorable, c'est vraiment déplorable. Tey bu ñu doon wax ne crime la, dama naan lii aussi crime la, parce que jur ay doom ñëpp nekk ay ignorant, xamuñu dara, loolu du defaru réew.
Si sept syndicats yoo xam ne nañ ko, cinq yëpp maanaam fu mu toll nii d'accord nañ ba dina rejoindre lii di classe yi, mais mu des ñaar, mu ne waa CUSEMS ak waa SUSEMS, loolu leen di wax.
Waaw, ñooñu xam nga secondaire yi la, te secondaire yi man am naa ci école boo xam ne maay président bi, comme li ma leen wax rek, nekkatuma sax ci école yi, mais dama nekk national ak départemental. Ñoom li ñu mën a wax ak ñoom mooy ñaan leen, parce que fa ñu taxaw ci seen droit lañ taxaw. Bi ñu laajee li ñuy laaj, ñu ne leen ah, yéen a nekk ci dëgg, parents d'élèves yëpp ànd neen, yéen a nekk ci dëgg, waaye nag xool leen ne aussi xale yi am na lu leen warloo. Te bu ñu ñëwee institution yi wala organismes internationaux yi génnee ne par exemple les droits de l'enfant, les droits de l'enfant am na, ñoom ñoo ko créé, ñoo taxaw wax ko. Léegi tey bu ma toogoon ne damaa dóor sama doom, Ba gaañ ko, yoon day ñëw dal sama kaw. Mais ki nga xam ne aussi war na ne moom moo warloo jàng xale yi te respecté wu ko, loolu lan moo war ci kawam? Lan moo war ci kawam? Waaw, mu ngi noonu. Waaw, lii moo war xale yi. Yow mi ko warloo defuloo ko, ah, ku ñu war a wax, yow la ñuy joxoñ baaraam. Voilà. Ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, nañu xam ne dañu am ay doom, ñu yërëm xale yi. Buñ leen jël comme ay élèves, mais nañ leen jël comme ay doom, parce que suba réew mi réew ñëpp la. Maa salaam. Tey sama doom wala doomu keneen mun na nekk ci place beneen boo xam ne am na ku fi nekkoon, doomam tey nekkul foofu. Waaw, bu fekkee dañ laa dóor wala xaj màtt la, nga bëgg a màttaat, nga bëgg a màttaat xaj ba, day daal di doy waar. Waaw, te dañuy ñaan Yàlla musal ñu ci loolu. Nañu delloo si xel yi, jéem a seet ne xale yi, c'est des innocents. Ku ci nekk ba ngay jur sa doom, sa doom waxula woon ne na nga ko jur. Da nga jël responsabilité nang ma ne dana dinaa jur doom, nga warloo ak moom sàmm sàmm mu war a mot nag, mu war a mot sa kéemtalaay kattan. Ñi nga xam ne aussi ñoo yor réew mi, dañoo laajoon réew mi ci jàmm ak teraanga, ne lii kat dinañ ko mën a def wala lii lañ am ci yaakaar. Yaakaar boobu population bi am ci ñoom, dañ foxee di ko motal. Waxuñ na nag ne 10 yaa ngi nii, damay motal 10 yëpp, déedéet. Bu 10 yi ñëwee, boo yoree juróom teg ko ci kaw table bi, boo yoree juróom benn teg ko ci kaw table ba, la ca des ñu dàqewaat ko wala at yi di ñëw ñu mun ko defaat.
Mais fu mu toll nii, xam ngeen ko, année bi, est-ce que sauver ko dina yomb, même bu fekkee ne sax grève bi am na yoo xam ne jeex na, waaye fu mu toll nii nan lay def ba rattrapé waat affaire yi? Parce que tamit ñu ngi naan boo moytu dañ tëj fu mois de juillet wala août, te am na ñoo xam ne ñoo si ay abri provisoire lañ nekk, si ñoo ngi si ay villages yi. Est-ce que dina yomb?
Waaw, du yomb, du yomb, mais ñi nga xam ne ñoo ko defoon, ñoo def, ñoo xëcc at bi ba mu toll fii, nañ ko prolonger. Nañu wax ak ñi kii, parce que mënuloo aussi yàq njàng mi pendant presque 2 mois jëm 3 mois, ba pare ñëw teg ko ci 8 weer, 9 weer. Il faut weer yooyu nga raté, il faut nga seet noo ko daboo, nga daboo ko. Te loolu moo jaadu, parce que ku ci nekk am nga ci surtout secondaire bi, am na quantum horaire boo xam ne dañ ko war a respecter. Donc quantum boobu nañ fexe ñu respecté ko pleinement. Xam nga, jàngal xale yi ni ñu leen war a jàngale. Te état, damay waxaat aussi en tant que parent d'élève, état bu fekkee ne ñii xëcc nañ ba mu dem ba dëgër, moo tax réew dafa laaj ay waxtaan, parce que tey jàpp nañ état ci position bu xaw a metti, mais suba état aussi war na mën a taxaw ne ku ma gisati ngay def xarmat wala ngay def nangam te sa quantum horaire, man itam dinaa dal sa ko. Loolu aussi état bi daf ko war a jël comme mesure pour que ñun suñu doom yi am benn éducation de base, éducation bu dëgër. Waaw, ñu mun a instruire, inculquer sunu doom yi savoir bu rëy. Voilà.
Merci beaucoup.
Voilà, merci, merci à vous. Xawaare Wassare TV. Ah, donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal aussi seen TV, seen télévision bi gën a wasaare wu, gën a tas ci biir réew mi, ba ñi nga xam ne ñi ngi ci profondeur, ñi ngi ci àll ba mun ci jot, parce que li ngeen di def nii njëriñ la pour ñun parents d'élèves yi, pour que sunuy kaddu wala sunu naqar, sunu métit, ñu mun ko jàllale aussi à travers les médias. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Issa, Issa Ndour.
Issa.
Waaw, seconde SA. École Alwar, groupe scolaire Alwar.
Noo gisee grève mu toll nii, ñoo xam ne élèves yoo xam ne ñoo ngi si école privée yi, publique bi, si grève bi ñuy grève mu toll nii?
Bon, lu ma koy gis, c'est anormal, parce que ñun ñëpp ay élèves nañ, ñun ñëpp war a terminer année bi si lii nii sans problème, te war nañ jeexal suñu programme avant lii nii année bi di jeex.
Est-ce que jàpp na ne examen yi dañ ko war a poussaat wala ñu war a wàññi lii di programme bi?
Non, man si man dañoo war a réduire programme bi pour permettre élèves yi ñu mën a teel a jeexal année bi avant saison des pluies bi, pour bañ a école yi taa am ay problème pour dem defi examen yi.
Mais si boobaa dina fekk ñoom ñu pare seen programme, gis que xam ne fu mu toll nii ça fait des mois ñoom jànguñ.
Bon, mais loolu état bi moo ko war a lii nii, moo ko war a def, parce que Soo xoolee ba xoolee, ñun école privée, balaa at bi di jeex sax mun nañ jeexal suñu programme, te école publique dinañ am ay difficultés pour ñu mun a jeexal seen programme bi avec les grèves et tout et consorts. Donc loolu mooy loolu quoi.
Merci beaucoup.
Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Ousseynou Diop.
Ousseynou Diop.
Ousseynou Diop, fii laa jàngee Delafosse. Waaw, pour grève bi. Waaw, grève bi lii dafa metti parce que genre di jóge fii nii di quitter fii Maris ba Delafosse, ngay dem ba foofu doo jàng, ngay ñu lay jox xaalisu añ ak yooyu ak ndékki, ngay dem ba foofu doo jàng, loolu dafa metti quoi. Bu dee grève bi toll na ba fii nii, prof yi kenn joxuñu leen loo xam ne bëgguñu ko, léegi nañu wax ñu tëj école yi wala ñu xam ni ñuy def quoi, parce que lii dafa metti quoi. Duñ dem, duñ quitter fii Maris ba Delafosse, duñ jàng affaire yooyu. Bu dee affaire yi toll na fi, nañ tëj école yi quoi, tu vois. Mooy loolu noonu quoi. Mi ngi nii, kii maa moom dañoo sonn quoi, kii dañoo sonn, maa moom ñoo bokk école. Des fois suñu yaay dañoo sonn quoi, pour ñu quitter fii dem ba foofu amuñ lu ñuy def, dañuy dem ñëwaat. Léegi bu ñëwee fii nii sax, ñii dañuy jàpp ni ba xam ne ñun jànguñu école wala ñu ngi jàng, parce que fii privé la quoi. Alwaar bii nii lii dafa métti quoi. Nañ waxal Macky Sall parce que affaire yi moom mooy loolu quoi. Affaire bu demee ba toll fii, nañ jël seen matuwaay bopp tëj école parce que lii dafa métti quoi, sonn nañ de.
Léegi par rapport ak examen, yow doo bëgg lañ bëgg, da nga bëgg ñu wàññi programme yi wala ñu daal di yóbbu examen bu mois de juin wala juillet?
Bon, bu dee dafa toll ba fii kay, nañ tëj école yi, moo gën ay kii examen yi. Loolu nañ ko xalaatee ba si kanam kay.
Da nga bëgg ñu def année blanche.
Waaw, instant bi kay sonn nañ trop trop. Sonn nañ.
Da nga bëgg maanaam pour toog noppalu, toog noppalu, commencé football ak yooyu noonu, wala yow sa essence avenir ngay wax?
Waaw, ñu ngi waxal tamit suñu avenir ak yooyu noonu, xam nga ñun ay joueurs lañ bëgg a nekk. Waaw, parce que sonn nañ trop. Bu jàng bi bu tollee fii nii, gars yi nañ jël seen matuwaay bopp ñu dem, parce que fii nii Sénégal bopp sa bopp la. Ñoo sonn Sénégal gi nii. Fii boo bëggee tekki doo tekkee fii nii.
Waaw, jàng.
Kaaw ba ngay tekkee. Lii dafa métti, jàng fii métti na trop. Waaw, trop trop sax.
Merci beaucoup.
Wàññi programme yi quoi, programme bëri na.
Grève yi.
Programme dañ kaa war a wàññi. Surtout ñuy def troisième. Da war a wàññi programme bi ah Baba.
Waaw, grève bi nañ ko continuer tuuti waaye.
Des fois da ngay dem école.
Bëgg naa grève bi.
Nga grève na nga continuer.
Waaw.
Pour lan lool?
Ah, ay élèves jàngatuñu sax, mooy loolu quoi.
Tey ni ma demee 8 heures noonu laa ñibbi si waat.
Damay dem 8 heures, yenn saa yi doo ñëw, nga ñëw dajeeg naar bi. Ah, man damay jouer pari foot quoi, mooy loolu. Waaw, naar bi lekkaat sama xaalis, sama xaalis ndékki yëpp laa jox naar bi. Ah, maa ngi jégalu. Mais naar bi, ngir Yàlla fay ma moom ngir Yàlla, sonn naa trop billaay.
Merci.
Kan lay jàpp?
Salaamaaleykum comme.
Maaleykum salaam. Ibrahima Mbaye la. Troisième.
Troisième ban école?
Khalifa Keba Sila.
Noo gisee grève yoo xam ne sa mbokk élèves ñoo ngi instant yii nii ñoo ngi si ay problème bu rëy, parce que xamuñ sax kañ ban jour lañ war a def examen?
Grève bi daal bàyyi nañ ko bàyyi noonu rek, dañ ko continuer noonu rek.
Bu continuer.
Waaw, moo ñuy arrangé de.
Ndax nga jàpp ne dafa war a continuer?
Ah, jàng bi daa métti quoi, daa métti trop. Billaahi, jàng bi daa métti trop. Di yeewu 8 heures di jàng chaque jour daa métti trop, te du ñu may ay fête, heure fête bu jotee pag wala dara du ñu may, du def dara. Billaahi, daa métti trop.
Bilaay, mooy loolu quoi. Te booy dañuy yeewu 7 heures dem ba classe, duñ fekk benn prof foofu, mooy loolu. Affaire yi nga war a gën a defaraat, yaa ma gën a xam. Fonk élèves yi, jox leen seen àq, jox leen seen gëdd, mooy loolu quoi. Te gars yi dañuy jàng, dañoo bëgg tekki ëllëg, mais Macky Sall moo war a fay gars yi xaalis bi quoi, pour gars yi mën a jàng, mooy loolu. Élèves yi dañoo sonn torop, billaay, dañ leen war a jàppale si loolu tamit. Macky defal dara.
Noo gisee instant yii examen yi, dañ ko war a puusaat wala war a wàññi lii di programme bi?
Non, examen moom nañ ko bàyyi noonu rek, nañ wàññi programme yi. Leçon yi daa bëri trop, leçon yi daa bëri trop, dañuy bind rek di bind rek, chaque jour ñu bind. Ah, dañoo sonn trop, billaahi.
Comme tur bi naka la?
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Dieng.
Mohamed, def benn classe?
Sixième.
Sixième. Ban école ngay jàngee?
CEM Hann Maristes.
CEM Hann Maristes. Noo gisee grève fi mu toll nii, xam ne sax depuis ay mois ngi nii yéen ngi grève?
Ah, grève moom mu ngi ñuy gêner trop, ndax instant yii dañuy war a def cours, ah, ñuy def débrayage 9 heures. Ñu ngi ñaan gouvernement bi, ah, pour mu fay lii ni enseignants yi, nañu gars yi arrêté grève bi, ndax ñun dañoo bëgg a jàng.
Ñaata devoir ngeen defagu?
Ñun trois.
Trois. Def ngeen premier semestre wala defagu leen ko?
Non, defaguñu ko de.
Lay wax sa mbokk ñoo xam ne nañu def examen, loo bëgg élève examen yi ñu daal di ko repousser wala ñu wàññi programme
Waaw, maa ngi ñaan na pour ñu repousser, na élèves yi mën a réviser seen ay leçons, def seen ay exercices.
Merci beaucoup.
Merci.